Indiwaat quelques misaal ci qabla salaam. Qabla salaam li koy waral mooy bàyyi tarkul waajib, benn waajib min waajibaati salaat, nga bàyyi benn wareef ci wareefi julli. Waajibaat ak arkaan bokkul. Arkaan yi mooy farata yi. Farata yi moom kenn mënu koo jàngee sujjóot, waaye waajibaat yi juróom-ñett la, na nga ko jàpp. Juróom-ñetti waajibaat moom, juróom-ñetti yii bu la ci dal ci biir julli, am nga sujjóot boo war a sujjóot, te qabla salaam lay ëpp di nekk. Jàppal juróom-ñett yii bu la dal ci biir julli, war ngaa sujjóot, te sujjóot nga day dellusi ci qabla salaam. Nga ni ban ak ban la? Jamiu takbirat gayra takbiratil ihram. Mboolem kàbbar yi ngay wax bu dul kàbbar armal bi nga xëse ba ne allahu akbar, kooku ci arkaan yi la bokk. Mais bépp kàbbar allahu akbar jëm ci rukkoo, nga ni bopp benn la ci, noté ko. Ñaareel bi, xawlu sami allahu liman hamida. Nga rukkoo ba pare waroon a wax sami allahu liman hamida, waxoo ko, kon bàyyi nga waajib, kon war nga koo sujootal qabla salaam. Qawlu rabbana walaka alhamd, nga waroon a wax rabbana walaka alhamd ci yow miy julli wala ma'mum bi te waxuloo ko, kon yëgal ni foofu war na ci yow nga def lan? Qabla salaam. Te qabla salaam moom mooy sujoot balaa nga.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Maa ngi gis Omar Sall ci vidéo bi mu wax lu leer naññ. Juhaal yi, ñi nga xam ne ñoom seen xam-xam dafa soriwul, gàtt, nee na ñooy dañ koy weddi, te seeni sëriñ, seeni ustaas yi indi di ko weddi, ñoo juum. Lu njëkk mooy waajibaatu salaa ak arkaanu salaa. Jàpp nañu Omar Sall lu mu ne waajib soo ko bàyyilee dañ koy sujjootal xabla salaam, jàpp nañu loolu njuumte la. Ndeysaan, réer ak ab metti. Gis nga ku réer suy wax, ku xam tuuti di ko seetaan ay ree da koy jàpp. Istilaaxu yu ëpp ci borom xam bu ñu nee waajibaatu salaa mooy loo xam ne soo ko bàyyee ci nga koy sujjootal ñaari sujjoot, mooy obligation, moom la ñu wax obligation. Mu am arkaanu salaam, mooy ponk. Ponk moom soo ko bàyyee rakk bi yëpp ngay indiwaat. Comme benn sujjoot soo ko bàyyee ci julli, nga war a sujjoot, sujjootoo, rakk bi yëpp ngay indiwaat. Rukkoo soo ko bàyyee rakk bi yëpp ngay indiwaat. Tari faatiha soo ko bàyyee rakk bi yëpp ngay indiwaat. Waaye am na yoo xam ne ay waajibaat la. Waajibaat yi soo ko bàyyee da nga koy sujjootal ñaari sujjoot, imma qabla wa imma baad. Lu ci mel ni qawlu sami allahu liman hamida, lu ci mel ni subhaana rabbiyal a'la ci sujjoot bi ak yu mel noonu. Yooyu soo ko bàyyee ñaari sujjoot nga koy sujjootal. Comme loolu mooy lu ëpp ci boroom xam-xam lu ñuy wax. Kanta maalikiye yi nag ñoo naan furuudu salaa namm ci arkaanu salaa. Loolu maalikiye yi ñoo koy wax. Mais yeneen ngir yi boo demee ba ci shaafiye yi, xanaabile yi, arkaanu salaa la ñuy wax. Waajibaat buñ ko waxee mooy li nga xam ne moom ngay sujootal ñaari sujoot. Dem leen dellu ci téere yi ma leen di wax, almajmu bu an-Nawawi, ngeen dellu ci almughni bu Ibnu Qudaama ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Comme bu leen jàng ngiru Maalik dong taxaw di weddi keneen la mu wax, soo ko defee yéen a ngi ci erreur bu mag a mag a mag. Kanta sujjoot xabla ak baada, ku yokk wàññi lu la neex ngay sujjoot, xabla wala baada, loolu mooy lu gën a wóor, ndax amul benn xadis bu wër bu authentique bu bàyyeekoo ci Nabi sallallahu alayhi wasallam bu wax ni boo yokkee baada la, boo wàññee xabla. Loolu Maliki yi ñoo koy wax. Mais yeneen ngir Shafii yi ñoom dañ naan ku yokk sax wàññi lépp xabla ngay sujjoot, xabla salaam. Shafii yi loolu la ñuy wax. Waaw, comme lu gën a wër mooy sujjoot ak wàññi bu la neex. Dal leen ci almajmu bu an-Nawawi, ngeen dellu ci al-Mughni Ibnu Qudaama ak yeneeni téere, ba ci Ibnu Abdul Bar sax boo demee ci al Istiskaar yu ci mel noonu da koy indi. Comme ku xamul balaa ngay weddi da ngay dem nga gëstu ji, xamoo leen dara, ku wax ngeen bu ko weddi, dama leen ngeen jàngi. Wallahu a'lam, sallallahu wa sallam baraka nabina Muhammad.